L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent Ramadan.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa, yaa ngi may seen, wér naa.
Tey ci dimanche bi yembo 17 ci weeru avril, Sénégal, àdduna wërngal këpp daal di ñëw kër Alaaji Thierno Moule Sow. Mu yemboo itam 15 ci koor gi, waaye askan bi yépp li leen fi indi woon mooy dund gi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow jébbal na leen ko ci weeru Ramadan bi ñu nekk.
Ñoo koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na fi yàgg lool te wér. Gis na li muy dimbalee jullitu Yàlla yu baax a baax a baax a baax a baax. Te fii mu nekk nii ma jàkkaarloog sa maam Seydina Issa Rohou Laye bu wér. Yal na fi Rasul Laay sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Limaamu, defal ko fi tawfeex ak njabootam bi ak gudd fan ak wér ci barke laa ilaha illallahu Muhammadu Rasul Laay sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mënoon na koo def ci njabootam wala mu commerce ci. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ca kaw ak njabootam gi ci barke Rasul Laay sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Muhammad.
Xanaa ñu gërëm ko rek, Yàlla may ko gudd fan ak wër ak wërle. Sant ko lool parce que bu ko neexoon mënoon na ko dugal feneen fu dul fii. Sant nañ ko, gërëm nañ ko fi, Yàlla ko Yàlla bàyyi mu dem ba am ay ati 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 at, mën-mën bi gën a yokku daal. Surtout man mi nga xamante ne damaa yàgg feebar, du ma julli, du ma woor, te maa ngi julli, maa ngi woor. Ba ma fu jógee keroog talaata laa commencé woor, ba bésu tey gi maa ngi woor.
Jaamu Yàlla yi nga xamante ni jot nañu ci ndimbalu Alaaji Thierno Moule Sow, ñu ngi koy sant ak itam di ko gërëm. Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, ñu ngi wax ne lu toll ci 116 million nga koy jox nit ñi ak itam di leen jox ñu lekk ba suur ak naan. Waxuñu ne amul ci jamono jii de, waaye ñoom ñoo ngi koy soog a gis.
Sant suñu sëriñ bu baax, ndax ñun taalibe yi ñoo waroon def addiya ñëw di jox suñu sëriñ muy joxe, waaye suñu sëriñ xaarul loolu yëpp. Macha Allah, dane samay taalibe dama leen di jox suukaru koor, jox leen ceeb, dëwlin, café, dara manqué wul, macha Allah. Kon Alaaji Thierno Moule Sow daal royuwaay la.
Suñu sëriñ daa baax rek di ñu jox, wax fa dëgg Yàlla, wante ñun ñi ñoo ko war a jox, ndax moo ñun moo nu fekkoon ci ay jafe-jafe, mu jële ñu ci, ñu feebar mu faj ñu, ñu wér, am suñu jàmm, am suñu salaam. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
Say taalibe ñu war la jox addiya, yow sa bopp nga yëkkati di leen jox. Donc loolu benn la ci Sénégal, maa ngi koy doo gis sëriñ bu koy def. Waaw, ndax sëriñ yëpp dañuy laajte addiya, moom nag ba mu ko joxee addiya mu delluwaat la ko, lépp lu ñu ko jox rek daf ñu koy delluwaat ñun taalibe yi. Macha Allah, nga feebar mu faj la, nga am problème wax ko mu faj sa aajo. Donc dañuy koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñëpp kontaan, taalibe yëpp kontaan, loo def ci moom rek mu delluwaat la ko.
Waaw, tey ñoo waroon a joxe, waaye moom moo ñu jox. Kon kontaan, santaat Yàlla bu baax, macha Allah, sant Yàlla bu baax rek. Man Saint-Louis laa jóge, waaw.
Gannaaw ba mu joxe yooyee ndimbal, képp ku fa toogoon, li mu daan yàgg a def ci fan bu njëkk bi ba ci fukkeelu fan beeg juróom, di joxe waay jaamu Yàlla yi li nga xamante ni mooy ndogu bi, wëy na ko, ndax ndogu yooyee Alaaji Thierno Moule Sow da koy jébbal hôpital yi ak itam jàkka yi ak ñi nga xamante ni ñooy daw ci tali bi.
Tey thon lañ defar, tey dafa xat, ñu defar thon ak sandwich foie pour gan yi, macha Allah. Ñu defar beurre ak chocolat. Tey lañ defar tey.
Moom doomu ajaratu Mariama Kamara bi, social bi muy def daf ko donn ca baayam, waaye itam moo ngay xamle ne Sénégal, àdduna wërgal képp, ndax joxe gi muy joxe defu ko ngir ñu wax commerce wala ñu def ko dara, waaye daf ko def te Yàlla rek tax. Moo tax ba mu paree di joxe ba pare, kaddu gi benn la: alhamdulillahi rabbil alamin.
L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent Ramadan.